Voilà, asalaamaaleykum rahmatullah, asalaamaaleykum rahmatullah. Waa Sénégal, na ngeen def? Mbaa yéen ci jàmm? Alhamdulilah, bien, merci. Maa ngi leen di ku ne sa tur ak sant, di leen remercier encore fois, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di leen baalu àq daal. Xam nga nit motul, nit motul de. Wax dëgg Yàlla, da ngay wax loo xamante ne xam ne maanaam du neex ñeneen ñi, am na xam di leen neex, am na xam di leen neex daal. Donc toujours damay baaluwaat àq, di leen asalaamaaleykum rahmatullah. Waaw, bon, dama dégg benn information boo xamante ni ci net bi laa ko déggee, mag bi moo ko dugal. Bon, maa ngi koy nuyu de passage, di saluer de passage Fallou ses vidéos ak genre youtubeur. Donc chaque fois dañuy def ay vidéo, man dama leen di suivre, franchement dama leen di suivre. Donc dégg naa benn info boo xam ne mag di moo ko dugal tey. Donc lu ma ko liiree, mu ne Assane waa gi tuuroon ceeb ci terre bi, problème terre bi la ko, te du ma si sori, du ma si xuus bu bëri. Donc mais ñu ne ko dañ ko amande 5 millions. D'accord, Assane suñu frère la, Assane suñu lépp la. Man xaw ma ko, mosuma teg bët. Bon, d'accord, dama ko gis info bi si télé ki média yi. Bon, c'est ça. Léegi nag Assane def na boo loo xamante ni gars yi xam ne rek gars yi dañu ko condamné. Donc comme que dañ ko condamné, war nañ ko mën a jàppale parce que c'est un Sénégalais comme nous. Ku si nekk lii mën na la dal. D'après mag di li mu wax, mu nekk 5 millions. Donc war nañu mën a taxaw cotiser comme li ñu jàppale Sonko di wax gars yi, ku si nekk nañ jàppale 500, 500, 500, 500 pour def campagne. Assane am na soxla, Assane fan la mën a liggéey ci 5 millions? D'après ses paroles, lu mu wax moom Assane, lu mu wax, mu ne ceeb bu muy jël di ko si yóbbu ko, ay mala lay yore di leen jox, ay xar, ay xar lay yar. Donc ceeb bi lay yóbbu xar yi pour ñu lekk ko, seen dund la daal. Donc koo xamante ne ay xar affaire yi daal, xam nga kooku yorul ay millions. Donc ñun population sénégalaise ñoo ko war a jàppale, ñoo ko war a jàppale, ñoo war a jàppale Assane ba ñu diggante 25 millions jox ko Assane. Naka lañ ko jàppale nag? Mag di wax na ko, dégg nga, mag di wax na ko, nañ cotiser ku si nekk 500, 500, 500, 500, 500. Boo amee 10 000 personnes, 500, 500, mën nga am 5 millions jàppale, fay la ko Assane. Tu vois, moi je m'engage, envoyé naa message si mag di jël naa engagement. Man maa ngi Tambacounda bi, man tam jël naa engagement boobu, damay participer. Te vidéo dama ko dugal yëpp, képp ko xamante ni nga xam ne rek bëgg nga jàppale Assane, mag di mu génnee Wave bi, kii compte Wave bi wala l'essentiel stade wala Orange Money wala ça dépend daal, xeebuñu dara, 500, 100 francs, 200 francs, loo am ñu envoyé ko mag di, mag di jàppale pour kii Assane. Waaw, kooku moom am naa si confiance si mag bi parce que boobu si mu génne loolu def ko, parce que daal xam nga chaque fois def na vidéo yi deux fois ci problème Assane. Donc bugg na ko taxawal. Te man bu ma dégg information bi, affaire métti, dafa mel ni man la. Donc mun na ma dal suba, mun na dal keneen, keneen, keneen. Donc 5 millions ñu Sénégalais yi, Assane mënu ko fay. Donc ñun ñoo ko mën a jàppale, ñoo ko mën a jàppale. Ku si nekk am nga 500, 1000 francs, 1500, loo am ñu jàppale suñu waay gi, ñu jàppale suñu waay gi. Moi je ferai tout, tout, tout le moyen possible ma dëggante ak mag di, mag di dinaa dëggante ak moom, dégg nga naka lañ ko gérer, est-ce que tu vois, pour fay waa gi 5 millions. Donc wax dëgg Yàlla ga dafa loo xamante ni gars yi xam benn initiative bu rafet la, dégg nga, parce que waa ji boo c'est un père de famille la. D'après ses paroles, moom du yàqkat, te du yàqkat nag, parce que ku toog télé wax lépp ne ko ay xar laa koy jox, est-ce que tu vois, xaw ma loolu. Donc erreur moo ko dal, l'erreur est humaine. Donc jàpp nañ ko, aman nañ ko, defere nañ ko, aman nañ ko nekk 5 millions. D'après li ma gis ci kii bi, ci info yi, 5 millions lañ ko amal. Donc 5 millions yi, Sénégalais yi, képp ko xamante am nga xol yërmande, képp ko xamante jaamu Yàlla nga, ni chrétien ni musulman, ñu ngi ñaan képp ko xamante ni am nga dërëm, ñaar dërëm, 500 francs, ñu jàppale Assane pour mu gën a situation bi. Wax dëgg Yàlla man ça m'a beaucoup touché quoi, ça m'a beaucoup touché. Donc suñu frère bi war nañ ko mën a jàppale nag pour mu gën a situation bi nag. Loolu laa am lu may expliquer ci vidéo bi tamit nag, yàggul noonu nag, soriwul. Donc maa ngi leen di encourager, dégg nga. Donc ñu gën a góorgóorluwaat encore entre ñun Sénégalais yi tamit, gën a xam ne ñoo bokk ndey ak bay, amul olof, amul tukulóor, amul bambara, amul saraxule, amul képp koo xam ne gis nañ citoyen la nga am problème ak état bi ak nguur gi nag, xam nga nag y a des difficultés. Donc war nañ leen génne, war nañ leen génne, interpeller ko, dugal ko ci net yi, Et tu vois, dugal ko réseaux sociaux yi, nañ jàppale diw, nañ jàppale, parce que am na problème boobu ak kii bi. Donc war na mën a taxaw si loolu. Ñu ñëpp ñu góorgóorlu, parce que mun na ma dal tey, mun na ma dal keneen, keneen, keneen si ëllëg si biir. Donc loolu mooy vidéo bi gàtt bi nga may lancé nii. Est-ce que maa ngi jégalu kaddu bu rafet nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala moo ko jàllale. Bu ñaawee rek seytaane la, te seytaane moom daa bëri doole, day yàq xel rek, mais musul wax dëgg, est-ce que. Donc loolu laa leen di ñaanal nag. Yéen asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa jaajëf, merci, bye.